Poser question. MC xam ne mu xamal ma ne salon boobu du fajukaay, foofu du bërëbu fajukaay.
MC moo la wax loolu.
Moom ko wax.
Te moom moo def live ni carrément.
Jeex na.
Diw dafa.
Maa ngi nuyu ay dem benn Seneweb. Audio bi am na lu ma ci tegoon Seneweb sax. Xam naa ma ngi ci archive Seneweb bi. Ci gàttal daal, Ouzin, pour nga bañ maa soriloo ci mbir mi. Maa ngi xaar Alaaji MC mi gën a gën.
Da nga jàpp dafa ñëw pour cëru tamit.
Ah.
Da nga jàpp dafa ñëw pour cëru wala pour bëgg poste.
Ba tey du ma ko accuser loolu de, waaye daal maa ne Sonko waa Pastef jël leen seen garde taxaw. Xam nga am na benn masseuse bu yëg lu barki démb.
Waaw, nu mu tudd sax, xaw ma mama xaw ma. Ci si Babacar Touré.
Réew mi Man sama suñu alalu réew mi, est-ce que xam nga ne ñun ci ay neexal la nar a jëm?
Mais man li ma question bi ma pose, pourquoi en fait, pourquoi, ban utilité? Bon, dañu bëgg ñoon yëkkatiwaat mbir mi tegaat ko stable bi wala.
Mama Ba Mama Ba am, Mama Ba elle a raison. Ndeye Khady yël bu fi barki démb cotise lu ñu woon Ndeye Khady 10 million yu wow kongo. Ndeye Khady yënguluwul barki démb, ñu gis Ndeye Khady ca tineelu aéroport ba muy dem, mais mama du yëngatu, moo yey yëngatu de, yaa tay de maa fii.
Mais interview lu mu ci wax, d'accord nga ci lu bëri wala d'accord?
Xam nga man du ma harcelé wu ci kaw jigéen, waaye loolu mu wax du dëgg, na ko bàyyi.
Mooy lan, liir bi? xale
Mooy bi naan bi may ñëw tribunal sama doom fa laa yendu, liir bi yaayam maamam, déedéet. Mama indi woo fa liir nag.
Ah bon?
Waaw, indi woo fa liir, indi woo fa xale. Ñi ngi la juge bi mu ngi leen digaloon ci benn néeg foofu, yow ak yéen ak Seyni Gueye ak Sidi Ahmed ak yéen a fa yendu ba ngoon ba biñ lay auditionné ngay taxaw bi ngay wax ci kii bi, doom ñëw fa. Bi nga paret génnoo salle bi, foofu nga toog ba audience bi jeex, ci nga ne mottu dem. Maa ngi yow jiitlante, gisuma doom ñi la nga àndal, gisuma kenn gàddu cëb xale nag. Maman, xanaa xale bi invisible la. Génn leen ci li ngeen ne, génn leen ci li ngeen ne. Bu ngeen dee cëru, am na nu ngeen mën a jaar ba cëru, mais du nii ngeen di yëgloo, bu leen ñu yablu quoi.
Li mu wax ci diggante ak Adji Sarr nag.
Voilà, man non, loolu sax dégguma ko, wax dëgg Yàlla. Man daal li ma jot a dégg, ba mu ko waxee laa sax.
Dafa mel ne dafa setal carrément Sonko, voilà.
Non, maman ba ma mënut a setal Sonko, ndax kon tribunal ba la koy setale. Waaw, moom xam moom leer na. Nañu bàyyi seen yii daal. Te bul génnaan de.
Mais moment bi mu génne, pour yow, pourquoi, lan moo tax exactement?
Ah, génn Génn na jot de.
MC Niass ñëw na, moment ñëw. Maanaam affaire ni mu amee benn coïncidence nii, lan moo ma jaaxal en fait, dafa am loo njort dañ koy préparé wala.
Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal. Xam nga lu tax? Nee naa la alalu réew mi. Wallaa la xasim Jomaay bu bàyyiwul xel réew mi, alalu réew mi ci ay neexal lay jeex. Xam ngay neexal ci la nar a jeex.
Neexal pour tëj làmmiñu nit yi wala.
Ah.
Bon, en tout cas coïncidence bi ci am xaw na kii, parce que moment dafa génn ci moment ci moins de 24 heures sax wala plus de 24 heures sax, teg nañ ci daanaka 24 heures rek. Ki nga xamante ni moom mooy MC Niass ñëw. Bon, MC Niass, comme ni ma ko waxee, ñoom tout Sénégalais am na droit dugg Sénégal aussi. Loolu je pense que xëy na Abdou Nguer moom dafa yor information yu ma dul yor, te xam naa du ko wax ci plateau bi, day junj. Xëy na après bu MC génnee, xëy na def sortie. En tout cas ñun ñi ngi xaar, ñi ngi sax jéem a xool nu ñuy demee Kaolack, pourquoi pas jël ko interview. Ah, xam naa moom bu ñu ko defee moom, jour bi ñuy ñibbi si rek la ñuy déggante ak yow, xam naa.
Waaw, maanaam bu ngeen ko jëlee interview ba pare, di ngeen may fekk.
Léegi bis léegi mën nga ma garanti benn affaire? Vu que vous travaillez avec Sen Teranga, MC Niass, man xam naa d'ici peu dina def sortie officielle, point de presse wala dara. Xëy na mën na bañ a wax si dossier bi, xëy na mën na ci wax, on sait jamais. Mais MC Niass bu génnee def sortie, ndax yow di nga mën a garanti le lendemain ou bien la minute suivante di nga ñëw fii Sen Teranga def sortie?
Ndax mën naa.
Comme yow yaa ngi koy xaar ak pied ferme, yow da nga armé wu nii di xaar MC Niass.
Xam nga fii maanaam
bu génnee def sortie, la minute suivante, maanaam waxtu yee ca tegu, ndax yow mën nga assurer que ni même bu dee jour de travail, mën nga assurer ni que ni.
Assuré wu ma ko de.
Mais exclusivité da nga koy may sa organe, mais.
Journaliste bu amul ay technique wu bu amee entretien, xool jour bu mu koy dawal, nga xam ne bu dawee waa ji bu xëyee ci moom la jëm si. Bu amul technique yooyu, man du man maa ko koy wax, sama yoon newu ci. Heure boo ko dawal daal, fu mu ma fekk lu MC wax moom, maa ngi moom fi mu ne nii moom, man samay fi ni samay mbir dama ko teg nii jàkkaarloog MC. Su waxee digganteem ak Pastef nag, seen diggante sama yoon newu ci. Waaye bis bu juumee bëgg a jël xale bi ba ko dóor ci kaw nit ñi, boobaa man ngay jàkkaarlool. Daw ma ci saala yaay ndeer nag, ay taalibeeg ay kii laa ci yemale, voilà. Fi ne nii MC mbooloo nga yor, mbooloo laa yor. Bu la neexee wooteel ma woote.
Abdou, yaa ngi def.
Dama lay teel a wax de.
Yow doomu Baye Niass ngay waxal ni Abdou, yaa ngi mesuré wax ji nga wax ni.
Maa ngi Yàlla na Baye Niass Yàlla yokki leeram.
Nga naan ko yor nga ay taalibe, yor naa ay lan, yow lan nga yor ay taalibe?
Mbooloo la yor, ma yor mbooloo.
Non, ay taalibe la yor. Yow lan nga yor?
MC Moom MC dans les normes wërta yori taalibe.
Waaw, ay taalibe la yor.
Waa léegi yow
Yow lan nga yor? Yow xalaas sa gars yi sañoo lañ tuddee taalibe nag.
Duy taalibe, samay nit lañ, samay mag ak samay yaay ak samay tante ak samay maam ak samay rakk laa ci yor. Dama ne ñoo ma bëgg, di ma topp, di ma siifur. Waaye dama ne Ouzin, sa digganteeg Yàlla, ndax nit koo xam ne yow yaakaar nga dara ci suñ borom, am nga dara ci diine loo gëm, maanaam sa dund bi, sa bakkan bi, axlamtu nafsi, xam nga mooy lan? Maanaam jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi ko.
Ah, sànq waxoon du taalibe Mosu ñoo gisante.
Xam nga loolu la. Est-ce que yaakaar nga ne am na ñoo xam ne dinañ jël seen bakkan, seen dund ak seen lépp, dem ba ci MC Niass ne ko yow lañ jébbal suñu bopp?
Pourquoi doom?
Ah, fooguma ko de. Mën na am nag.
Surtout mais doom ci Baay Ñas loolu.
Sa Ibra Fall ne na doomu diw ak doomu diw ràkkal la. Néew ma nag MC ràkkal la.
Maanaam.
Waaye daal dama ne maa ngi MC moom,
D'accord. Mais d'accord.
maa ngi def face face ak yow.
Mais bon, sànq yaa ngi wax waxu technique, mais lenn moom naa la ko xam. Man jour bu may toog sama portable tak gis MC mi ngi def déclaration. Xam nga man li ma lay woo téléphone, li ñuy waxtaan téléphone normal li bariwul. Wax dëgg Yàlla bariwul nag. Xanaa loolu moom bariwul. Ay temps dañ daan waxtaan téléphone lu bari, mais léegi depuis ba nga commencé am benn
Léegi loo bëgg a wax? Damaa jël sama yoonu bopp.
bu njëkk dañ daan waxtaan téléphone appel normal, mais léegi ba nga commencé kii ñu naan Abdou Abdou daal nga changé. Mais grave naa la nga ne ah déggante wuñ téléphone, mais nag bon, man en tant que professionnel bi ko bu dul liggéey moom mën nañ bañ a déggante téléphone lu bari.
Kon da ngaa bëgg a man workat laa.
Parfois mën nañ wax privé bu ñu wàccee nii wax ci leneen, mais téléphone bi moom xam naa ne jour bi MC di def déclaration, man jour boobu man maa lay jël sama téléphone appel la wala direct. Abdou foo nekk, bu nekkee yaa ngi ci alentour bi, bu jëree man ñu déplacé suñu caméraman fekk la fa nga nekk, ñu jël la, ñu lay jël.
Woo ma, wax ma lan. Man daal MC bis bu defee déclaration ba pare, fu ma fekk.
Waaw. Waaw, fa ngay waxee.
Waaw, bu tuddee aji, moom xam ne na defar waaj ba jekk. Ba ñu ma ci dara nag de. Réew mi moom damaa bëgg kuy lijjanti say problème ak waa Pastef.
Abdou, yaa ngi risqué nag Abdou.
Non, dama ne réew mi képp koo xam ne sa problème yi nga lijjanti, service boo rendre doon Pastef ñu war laa fay.
Yaa ngi
Génn ci Adji Sarr, yoonam newu ci.
yow yaa Adji Sarr la ngeen digaale ba mu jaral la lii?
Li nga yow waxuma yooyu de.
Non, parce que parfois da ngay défier ay loo xamante ni, j'allais pas dire état, mais loo xamante ni.
Ouzin, daa am dossier yoo xam ne dañuy bëgg a jaar ci xale bu jigéen bi pour déstabiliser nit ñi, yàq xelu nit ñi, nit ñi nekk concentré wu ci leneen. Léegi maanaam ku bëgg xaalis rek, xaalis bi ngay évoquer problème am, dóor ci kaw Pastef, Pastef jox la sunu alal nga dem quoi. Dafa yomb trop, Ouzin.
Ah, Macky Sall ke lañ ko doon tuumaal moo ko doon def nag.
Lu ñu waroon tuuma?
Ku bëggoon dara ci Macky rek.
Est-ce que Macky Sall dossier ba musu ci inculpé?
Xaalis laa wax ci suuf.
Ma jox la nag, ma jox la benn révélation. Gis nga dossier Sweet Beauté, am na benn journaliste boo xam ne tuuti ñu yóbbu ko ci kaso.
Ah bon?
Waaw, ngir problème affaire chantage.
Journaliste boobu moo doon chantage kan la?
Waaw. Moo yow Ouzin, ma fonto waaye nga naan ma kan la.
Non, damay laaj kan la, dama bëgg a xam.
Pour nga xam ne Macky Sall yoonam néew ci, dama ne la am na ci benn, dama ne am nañu noonu du ma jàmbal moom.
Ah, man de dégg naa fi moom Madiambal Diagne maa ko dugal sama oto ak yooyu. Kan la?
Dama ne am na benn journaliste boo xam ne tuuti ñu yóbbu ko ci kaso ndax affaire chantage des vidéos, di jéem a chantage, te Macky Sall newutoon ci yooyu quand même.
Waxoo ma kan la.